Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore ak influenceuse bi di Nabou Dash. Moom nag, gannaaw ab vidéo boo xamante ni daal dina koy fësal, di ko rek adressé ki nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne mooy ex mariom di monsieur Fall. Moom nag Nabou Dash mer ba futt lool la def, ndax kat dafa jàpp ne kii di jëkkëram jooju di monsieur Fall dafa jàpp ne rek ñoom ñaar sëy mu ngi seen diggante ba tey. Moom nag Nabou Dash mu koy xamal rek ne ko daal dinañuy tas, na nangu ndogal gi te dara lu ñaaw waratul sax am seen diggante, ndax ba sëy jotee sëy nañ ca na mu ware, waaye tamit tàggoo dagan na, daal dinañuy tàggoo te na mu ware. Moom nag muy xamle rek ne kii di monsieur Fall dafay wër rek di wax ne moom Nabou Dash jabaram la ba léegi. Moom monsieur Fall nag, gannaaw ba nga xamante ni sax fësal na yile kaddu, kii di Nabou Dash nag daal di wax rek ne daal dinay dégganteeg sax ki nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane. Moom nag mu koy xamal sax ne ko kii di monsieur Fall moom moo ko wax ne ko rek sëy mu ngi dox seen diggante ba tey. Ci loolu nag moom Nabou Dash muy wax rek ne kii di Talla Diasaga sax mës na ko woo di ko wax rek madame Fall. Moom nag mu koy xamal rek ne ko li nga xamante ni sax moom moo di sëy bi doxoon ci digganteem ak kii di monsieur Fall daal dinay dakk. Moom Nabou Dash nag muy artu rek ki nga xamante ne moom moo nekkoon sax jëkkëram di monsieur Fall, di ko wax rek ne bàyyi di wër naan ay Nabou Dash jabaram la ba léegi, ndax kat sëy amatul seen diggante. Ci leneen la ñuy wax, muy animatrice bi nekkoon foofa ca Télévision Futurs Médias di Mati Dieng. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni gëj nañ koo gis lool ci rajo bi ak ci télé bi, moom nag mu nga foofa ca réewum États-Unis. Moom Nabou, moom ki nga xamante ni sax moom moo di Mati Dieng, mu ngi continuer rek di amal ay business su boppam. Loolu nag bokk na rek ci ab l'entreprise boo xam ne dafa yëngu ci wàllu graphique ak sax ab groupe de presse boo xamante ni dafa ànd ak chaîne YouTube. Moom Mati Dieng nag, liñ ci mën a jàpp mooy mu nga foofa ci États-Unis ak ki nga xamante ne moom moo di borom këram. Dafa jóge groupe Futurs Médias am déet? En tout cas luñ ci mënti ki xam daal mooy moom Mati Dieng jamono ji mu ngi suivre li nga xamante ne ay business am la foofa ca réewum États-Unis. Beneen animatrice bu nekk foofu ca Télévision Futurs Médias, Amina Poté lay wuyoo. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax daan na am rek habitude di sol ay tenues sexy di ko présenté rek ci kanamu écran bi, ba ci loolu sax gannaaw critique yi nga xamante ni jotoon na ko, moom nag mosoon na génn daal di rek def ab vidéo sol ci yëre yu mu mel ni sax kuy daal di tontu rek ñi nga xamante ne dañ koy daal di critiquer ci lii di internet bi wala sax ci Télévision Futurs Médias. Moom nag Amina daal dinay génnaat rek solaat beneen tenue boo xamante ni c'est une tenue sexy boo xamante ni sax daal dinay juraat rek coow ci internet bi, ku ci nekk rek di commenter ci yére boobu nga xamante ni sax moom Amina Poté daal dina koy sol. Ci Pawlish Mbaye ak kii di Adamo moom la ñuy waxtaane. Ñoom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di influenceur bi nekk foofa ca réewum Italie daal dinay rek yàq lu mel ni xeme ñii di Pawlish Mbaye, moom nag bàyyiwul kenn. Mu mel ni sax daal dinañuy gisee rek mu mel ni sax dara musul la xew seen diggante. Moom Pawlish Mbaye ak Adamo ñoom la ñuy gis noonu, ñoom ñaar ñu taxaw di waxtaan, mu mel ni sax jàmm daal dinay dikkaat. Waaye nag kii di Adamo di wax rek ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy nekk rek yor commentaire yu négatif yi, di wax rek ci li nga xamante ni sax moom moo di yenn ci ay influenceur wala sax ñi nga xamante ni ay comédien lañ rek ci internet bi. Bokk na ci sax ci Pawlish Mbaye mi nga xamante ni dafay daal di bégal rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais. Waaye nag moom Adamo la mu daal di yëkkati rek ay kàddu bokk na rek ci di wax ne sénégalais yi nañu daal di ànd ak ñoom, ndax kat ñoom lépp lu ñuy def rek dañ koy daal di teg ci yoon. Moom Adamo nag jeexale ay kàddoom rek di wax Pawlish Mbaye séjour bi nga xamante ni moo nga koy amal la foofu, lépp loo xamante ni rek transport la wala restauration jëm ci ki nga xamante ne moom moo di Pawlish Mbaye, moom Adamo lépp moom moo koy daal di gàddu rek, ndax kat ñoom ñaar jàmm dikkaat na, kon nag dina ko teral bu baax. Des ci Adamo moomu ba léegi, gannaaw ba nga xamante ni kii di Viviane Chidid teewoon na foofa ca réew mi Italie, amal fa ab concert bu mag. Loolu nag mu nekk ab soirée boo xamante ni sax daal dinay réussir lool. Ci loolu nag moom Viviane daal dinay dalal rek ki nga xamante ni ñoom moom moo di Adamo, ñoom ñaar ñu toog waxtaan ba sax ab laaj daal di samp rek. Ñenn ñi sax di wax naan Viviane mbaadu dafay encourager rek Adamo ci li nga xamante ni sax loolu la nekkee ci internet bi di dal ci saaga. Wax ci leneen bi yoon nag, kii di Thierno Alassane Sall la ñuy waxtaane. Ci fàttali nag moom mooy président des valeurs Réewum Ngor, nekk tête de liste bu liste nationale bi nga xamante ni sax moom moo di coalition Aar Sénégal.
Moom Thierno Alassane Sall nag daal dinay xaatim rek lu bëri sax jëm ci wàllum économie fii ci Sénégal, koom gi sax ak ni nga xamante ni noonu lañ koy jëfandikoo fii ci Sénégal, ak sax ni nga xamante ni daal dina koy delloo ginnaaw. Mu nekk nag ab bataaxal bu yaatu boo xamante ni kii di Thierno Alassane Sall daal dina ci xaatim rek wax ci sax rapport yi nga xamante ni mën nañ ko noter. Loolu nag bokk na ci yenn ci ay secteur, muy li nga xamante ni moom moo di agriculture wala sax yenn ci ay secteurs yoo xamante ni muy industrie, ñu daal di koy nemmeeku bu baax fii ci Sénégal. Moom nag mu jàpp ne rek li nga xamante ni sax moom moo di économie bi dafa daal di am ab dellu ginnaaw. Loolu nag bokk na rek ci rapport boo xamante ni sax ñu ngi ko amal ci atum 2022 bi ñu nekk. Mu nekk sax activité économique boo xamante ni dafa daal di am ab wàññeeku rek bu toll ci 7,1%. Ci loolu nag moom daal dinay fësal rek lu bëri jëm ci ni nga xamante ni économie Sénégal bi noonu la delloo ginnaaw. Kii di njiitu réew mi di Macky Sall daal dinay fësal rek ab bataaxal. Lool nag gannaaw ba nga xamante ni ñenn ci ay migrants africains ba ñu daal di bëttee rek fa réew Maroc, bëgg àggi rek fi nga xamante ne moom moo di Espagne, ak sax jafe-jafe yi nga xamante ni daal dinañ koy dund rek ba ci ñu ci bëri daal di ci ñàkk seen bakkan jàmmaarloo ak takk der yi. Loolu nag mu daal di nekk ay africains yoo xamante ni ñu ngi leen di maltraité rek foofa ca diggante Maroc ak Espagne. Ci loolu nag kii di njiitu réew mi di Macky Sall daal dinay xaatim rek, muy fësal sax ay kàddoom di wax rek ne: "Je suis choqué par la mort tragique de plusieurs migrants africains à Melilla. J'exprime ma compassion et mes condoléances à leurs familles éplorées. Je souhaite prompt rétablissement aux blessés." Loolu nag nekk loo xamante ni daal dina koy tweeté rek ngir daal di koy jébal ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy africains yi nga xamante ni ñu ngi leen di maltraité ci diggante foofa ca réewum Maroc ak Espagne, te ñu nekk sax ay migrants africains. La chanteuse Queen Biz, plus que jamais déterminée dans sa lutte politique. Moom Queen Biz nag daal dinay rek fësal rek ay kàddoom. Loolu nag bokk na rek ci soutien bi nga xamante ni mu ngi koy apporter ñenn ñu fare ci kujje politique bi. Moom nag jamono ji daal dinañ koy ràññee bu baax ci langue politique gi. Ci loolu nag mu jàpp ne sax lépp loo xamante ni rek ñi di parti au pouvoir daal dinañ koy def, dañoo jàpp ne sax ne dañ leen di napp rek, waaye du tax ñu daal di teggi seen loxo. Fépp foo xamante ni rek war nañ fa xeex, dinañ ko fa xeexee. Loolu nag moom Queen Biz muy dànkaafu rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, di wax rek naan leen lépp loo xamante ni xeex bi daal dina koy laaj, ñoom dinañ ko def, ndax kat ñëpp ñuy yëngu ci wàllum opposition bi rek dañoo pare ngir daal di xeex lii mooy suñu démocratie. Loolu nag moom Queen Biz mu fas yéene cee àndal sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp kujje politique gi. Moom nag mu daal di engagé wu bu baax a baax ci wetu ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw tem rek ngir daal di xeex suñu démocratie. Mouhamed Thiam moom mooy étudiant bi am 23 at foofa ca université Cheikh Anta Diop. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay am rek jàmbarloo ak ñenn sax ñoo xamante ni dañoo jàpp ne rek ñu ngi bokk ci Mouvement des élèves et étudiants républicains. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañuy amal rek ab concert u casserole ci réew mi yëpp. Ci loolu nag moom Mouhamed Thiam daal dinay confié wu rek di yëkkati sax ay kaddu di wax ne rek ne: "J'ai reçu huit coups de couteau." Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni mu ngi fësal rek ne dañ ko daal di fekk rek ci chambre am vers 7 heures du matin. Moom sax mu ngi fa nekkoon ak kii di cousin am. Ci loolu nag ñoom bañ leen daal di attaqué rek ci seen chambre, dañoo daal di neutraliser rek kii di cousin bi. Ci lañ ko daal di dóor nag, mu daal di xeex ak ñoom sax xeex bu métti. Ci lañ ko daal di rek daal di poignardé. Loolu nag moom gannaaw kàddu yi nga xamante ni fësal na ko, muy xamle sax ne daal di nañ koy jam rek huit coups de couteau. Ci loolu nag moom mu jàpp ne sax ne ñi def li ni mel moom daal dina leen di xam, ndax am na ci sax kenn ci ñoom koo xamante ni moom ba mu teewee foofa ca université, kooku nag jàppale woon na ko bu baax a baax lu jëm ci wàllum logement. Kon nag ñi ko def jëf ji moom daal dina leen xam bu baax a baax, ñu nekk rek membre ci Mouvement des élèves et étudiants républicains. Kawteef ci réewum Touba foofu nag ab père de famille sax moom moo daal di rek moom sax la ñu daal di accusé ne dafa daal di violer rek ab doomam bu jigéen lu am sax lu toll ci 12 at. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom ndaw si moom mooy daal di expliquer rek mbir mi ni mu demee, daal di ne xamle sax ne ab jour rek daal dina koy sax wax mu daal di koy gunge rek foofa ca réewum Kaolack. Gannaaw ba nga xamante ni sax ànd naag baay ji ñuy dem nag ba ci yoon ba dañoo daal di taxaw rek fenn.
Ci loolu nag ñu daal di wàcc rek ci kër frère ki nga xamante ne moom moo di papa ji. Waaye nag moom ba ñu wàccee ca kër ga nag, kenn nekku fa, mook baay ji rek ñoom ñoo fa daal di newoon. Foofu sax la ñu daal di mujjee fanaan rek. Ci loolu nag moom mu ngi bokkoon ak nekk ki nga xamante ni sax moom moo di baay ji. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni daal di nañuy rek guddi daal di jot, moom sax baay ji daf ko daal di jox rek ay garab ngir rek daal di sax dindi li nga xamante ni moom moo di fatiguement ak coono voyage bi. Moom nag ba mu naanee garab yi rek ci la gëj a xam lu xew. Ci la nag nelaw ba yeew rek daal di yeewu, sentir nag ay douleur, mu xam ne sax ne daal di nañuy àgg rek ci kawam. Ci loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom muy fësal ay kàddoom rek di wax ne kii di baay ji ak yaay ji sax dañoo daal di divorcé woon lu yàgg. Ci loolu nag moom kii di yaay ji nag ba mu yëgee li ni mel, dafa daal di woote rek wax ki nga xamante ne moom moo di doom ji mu daal di ñibbisiwaat foofa ca Touba ngir rek daal di koy fekk si foofu. Ba doom ji ñëwee nag Touba, ci la daal di nettali rek yaay ji lépp ni nga xamante ni noonu la demee. Mu mel ni sax baay ji yoonu tool rek la ko defoon, di ko violé guddi ak bëccëg. Ci loolu sax moom yaay ji rek daal di nay sax sàkku rek ci ki nga xamante ne moom moo di doom ji mu daal di déposer ab plainte. Waaye nag ba ñu jébbale plainte bi ñi nga xamante ne moom moo di yoon, li ñu daal di interroger rek kii di baay ji, moom nag dafa daal di dàq rek lépp loo xamante ni doom ji daal dina koy wax jëm ci coowal viol, muy xamle sax ne dara amu ci. Foofa ca Lac Rose, ñeenti candidat yu waroon a def BFEM ñoom ñoo daal di lap rek ba ñàkk seen bakkan. Ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni amal nañ seen épreuve physique, ci loolu nag la ñu daal di dem rek di sangu. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax dugg nañ ca ndox ma rek, dañoo daal di lap ba ñàkk seen bakkan. Moom nag kenn dootu ko présenté, moom Ismaïla Lo nag daal dina yëkkati rek ay kaddu. Loolu nag bokk na rek ci di wax ne du bàyyi mukk di wéy rek li nga xamante ni sax moom moo di Africa. Ci loolu sax moom muy wax ne rek lépp loo xamante ni rek wëy la buy dajale Afrique, moom pare na rek ngir def ko, te parewul benn yoon sax ngir bàyyi li ni mel, ndax kat li nga xamante ni moom moo di jàmmi Africa moom daf ko daal di yitteel. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Fédération sénégalaise bu football daal dina déménager, loolu nag pour 2 at, ngir daal di dem ci beneen immeuble. Loolu nag ñu ngi daal di loué sax ab immeuble boo xamante ni weer wu jot rek dinañu fay lu toll ci 5,5 millions. Ci loolu nag koppar googu sax ñu jàpp ne sax ñii di Fédération sénégalaise de football dañoo daal di am rek ab partenaire boo xamante ni dafa daal di pare rek taxaw tem ngir daal di jël en charge yi les frais. Mbokk yi safandoon ñu teewlu li leen andiloon seen acte du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, laal cloche notification, bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.